Salaamaaleykum. Waaw, sama mbokk yi, ñoo leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw, doon leen présenté kii chambre à coucher la bu waa Jibitu. Ñu ànd woon ko fii si Diourbel, ànd woon ko fii si Diourbel. Waaw, doon ko andi suñu benn xarit bu ñu naan Maam Thierno. Waaw, Maam Thierno, ñu andi ko fii si dëkkam, dëkk bu ñu naan Diourbel, quartier Thierno Kandji. Waaw, quartier Thierno Kandji fii si Diourbel. Doon chambre à coucher bois Jibitu, armoire coulissant, double lit plus coiffeuse. Waaw, nii lañ ko composé, mu doon liggéey bu rafet, macha Allah, vraiment. Waaw, lal bi double lit la, mu ànd ak banquette. Waaw, nii lañ ko composé vraiment. Tête bi nii lañ ko composé, raw ko kudd bu rond complètement. Waaw, mu simple et puis souple. Waaw, neex a neex a teg loxo daal, vraiment, macha Allah, macha Allah. Derrière lal bi moo nekk ne ànd ak banquette. Vraiment, mu doon toggukaay bu rafet vraiment, macha Allah. Ni lañ ko composé. Vraiment, mu doon lal boo xamante ne nii vraiment rafet na trop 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 trop. Macha Allah. Moo ne nii da ngay toog vraiment jàkkaarloo sa télé, kenn du toog sa kaw lal. Waaw, lépp mën nga ko def fii. Waaw, vraiment mu doon lu rafet. Macha Allah. Coiffeuse bi moo ne nii, mu doon double cabine vraiment bu rafet boo xamante ne ni tey mën na eb lu bare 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 bare, am vitre bi. Vraiment, accessoire yëpp ñu ngi si mën a def. Waaw, loo si bëgg a def rek da nga ko si def si kàntanu Yàlla, incha Allah. Armoire moo ne nii, mu doon armoire yu yaatu. Waaw, vraiment lépp lay def, macha Allah. Biir bi yaatu na et puis vraiment intérieur bi rek ëpp na 65 centimètres. Waaw, vraiment lépp loo fi bëgg arranger rek da nga koy arranger si kàntanu Yàlla, incha Allah. Macha Allah, macha Allah, c'est bon. Waaw, Maam Thier, kontaan nañu si commande bi, di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal la jàmm, may la wér, et puis loo bëgg rek suñu borom defal la ko. Vraiment gis nañu jàppale bi, gis nañu yéene bi, amuñu seen fay, yal na leen Yàlla fay. Waaw, ñun lii rek la ñuy ñaan, saa bu ñu jullee rek dañuy ñaan Yàlla buur bu baax bi mu duñu boole ay clients yu baax. Waaw, te saa su ne rek loolu la ñuy ñaan Yàlla, diñu boole ay clients yu baax a baax a baax yoo xamante ne vraiment, waaw, jàmm dina am daal. Vraiment gis naa jàppale bi, yal na Yàlla matal lépp, kontaan naa trop. Waaw, képp ku si bëgg rek, 1 200 000 la ñuy defar chambre à coucher bi, 1 200 000 la ñuy defar chambre à coucher bu waa Jibitu bi. Waaw, jërëjëf, merci.